Ahlan ahlan wa sahlan wa marhaba, asalaamu aleykum. Lu jëm ci wàllum takk sëy, li ñuy wax nikaaxul mutaa dafa xaram. Takk ab sëy ba pare wutal ko délai ni suñ sëy bi 3 fan lay am wala weer wala am at, buñ fa jógee nu golo xam bootee doomam, boobule sëy xaraam na, ndax sang bi sallallahu alayhi wa sallama tere na ko. Boobule sëy saa bu amee dañ ko war a tas ci saasi. Su waaja su fekkente ne jot naa wéet ak ndaw sa fanaan ak moom, su fekkente ne jot na joxe can, sëy ba nañ ko tas, ku ne dem. Bu fekkente ne jotul woon joxe can nañ ko tas, waaye nag na joxe ak can moom, comme que jot naa fanaan ak moom nag moom can gi day am, waaye nag sëy ba dañ koy tas ndax dafa xaram. Ba tey ci wàllum sëy, li ñuy wax nikaaxu shixaar dafa xaram. Loolu mooy lan? May ma sa doom ma may la sama doom, wala bokk may ma sa rakk ma may la sama rakk, wala bokk may ma sa mag ma may la sama mag. Boobu la sëy donte sax can am na ca dafa xaram, ndax sang bi nee na la shigaara fil islaam. Loolu ñu wax nikaaxu shigaar, may ma ma may la, boobu la sëy ci islaam xaram na. Ba tey ci wàllu sëy, li ñuy wax nikaaxul muxallil dafa xaram, te moo di baara yëgoo. Nga fase sa soxna 3 yoon te fase ma nag mënoo ko, nga bëgg a jotaat ci soxna si, mu leer la ni il faut baada zawji rek nga ko mën a jote, te moo di mu amaat beneen borom kër bu jógee ci sëy ba rek ca nga koy soog a mën a takk. Nga wax ak sa benn compagnie ni ko léegi dama bëgg nga takk ko, après nga fase ko ma takkaat ko. Waajooju noonu bu demee takk ndaw sa, boobu la sëy dafa xaraam, ndax Ibnu Mas'ud nee na laana rasulullahi al muhallila wal muhallala la, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam rëbb na kiy def baare yégoo ak kam koy defal. Baare yéego, ndeysaan, Alaaji Golbert Jaañ, Alaaji Golbert Jaañ, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Ba tey ci wàllu sëy, nikaaxul muhrim xaram na, mooy koo xamante ni bii dangaa nekk màkk ba jote armal ba pare, moo xam da ngay aj wala bokk da ngay def sa umra, ngay armal laataa ngay pare ci loolu le, boo fa takkee ab sëy, boobu la sëy dafay daal di xaram, daganu ñu dafa takkub sëy. Ba tey kon li ñuy wax an nikaaxu fil idda, takk as ndaw te fekk ni mi ngi nekk di jàpp idda, moo xam dañ koo fase wala borom këram dafa génn àdduna, waaja ñëw ni farax lay rek naaw dugg si takk ko, boobu la sëy dafa xaram, dafa xaram ci saasi. Mi ngi noonu. Kon nag balaa ngay takk as ndaw fekk dafa nekk ci idda, il faut idda ja dafay jeex ba pare, moo xam dañ kaa fase wala borom këram dafa génn àdduna. Ak ki nga xamante ni bi dafa takk as ndaw te fekk mi ngi nekkoon ci iddaam, iddaam jeexagul mu takk ko, kooku noonu boobu la sëy dañ koy tas, xaraam na. Su fekkente ni jotoon naa fanaan ak ndaw sax te jotul ko woon jox ak can, da koy jox ak can, waaye nag même ndaw soose la, même bu iddaam jeexee sax waa ji dootu ko mën a takkati ba ilal abad, mukk dootu ko mën a takkati. Loolu ak daan la goo xamante ni islaam daf koy teg ci kawam. Gaa yi léeg-léeg nga gis ñu gaaw ñoo xamante ni bu seen ay jigéen bu seen borom kër génn àdduna wala ñu fase la, ñu dem rek wekk seen dara ñoom. Kon ba tey ci wàllu sëy, an nikaaxu bilaa wali dafa xaram, te moo di sëy boo xamante ni kilifa àndu ca. Yow mi takk as ndaw te ndaw soosu la kilifam d'accordu ci nanguwul, boobu la sëy xaraam na, ndax dafa am benn ponk bu manqué ci ponk yi, ndax sang bi nee na laa nikaaxa illaa bi wali, sëy mënul am, mënul wér lu dul kilifa am ca. Ay ca kon ñu gis ni ki nga xamante ni bii dafa takk yéeféer boo xamante ni bii nekkul kitaabiya, maanaam ndaw soo xamante ni moom tënkuwul ci benn diine boo xamante ni bii Yàlla joxoon na leen ab téere, moo xam mu nekk majus di jaamu ay safara, majusiya di jaamu safara, wala boog koo xamante ni nekkul ci tus, wala kuy jaamu ay xërëm, takk jigéen jooju noonu dafa xaraam. Waaye bu fekkee ne jigéen joo xamante ni moom yahudiya la wala boog mu nekk nasraaniya di ab tubaab, maanaam nasaraan, kooku noonu dagan na. Waaye nag ki nga xamante ni bii jigéenub jullit la, ku dul ab jullit daganul mu sëy ak yow, laa hunna xillun lahum wala hum yaxilluuna lahunna. Kon mbokk yi, suñu bind boobu nag foofu rek lañ ko daal yemale ba beneen incha allah.